Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen balaax bu baax. Di rafetlu itam jotaay bi, di siyaara bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Amadou Bassir, di ko ñaan Yàlla su borom mu defal ko tawféex ak fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Noonu la ñuy ñaanale sëñ Cheikh mu sëñ Mbacke Madina, waaye noonu la ñuy ñaanale sëñ Moustapha mu sëñ Amadou Muxtaar. Waaye dañ fay fekk kilifa sëñ Mbay Longoor ak mboolem ñu àndal, sëñ Gora Ndiaye ndaanaan, sëñ Moustapha Ndiaye Ndakaaru moom mi jëloon kàddu gi léegi, ak mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir jotaay bi. Def nañ ay témoins yu rafet ci sëñ Ahmadou Muxtaar. Dama jàpp nag ne sëñ Ahmadou Muxtaar géej la goo xam ne jàpp naa ne luñ ci doon wax ba bis bi dellusiwaat du tax mu yëngu, du tax mu jeex. Ndax boo ko dee xool ci nit da nga xam ne kii li war a ne ci moom ci ak wér nekku ci, waaye aw fit ak nimse ak bëgg mooy tax saa bu jëm see ci mbooloo mi dootu yëg li ko jot. Matale ngan yim doon def yëpp, matale siyaar bi, loolu la nu sarax ci jëmmam. Waaye gëm nañ bu baax ne la mag ñi am, la mag ñi am di ko damoo ëllëg yowmal xiyaam, gëm nañ bu rafet ne kenn du ko ci ëppale. Ndax njaboot Cheikh Mouhamadou Moustapha yëpp wax sànq laa ko mujj wax ne leen sëñ Ahmadou Muxtaar nekku fi woon rek ngir njabootu sëñ Moudou Moustapha wala njabootu sëñ Tuubaa, dafay ñëwoon, dafay nekkoon mu islam bi yëpp, kër yëpp, kër yëpp, amul genn kër ga, ndax day mbokkum ñëpp. Te loolu ñuy wax darale moom la defoon. Darale mooy yàng say loxo ba mu jeex, nga teg sa dënn, teg ca doole, nga xam ne sa doo nangu ko yàq sa mbokk ci kanam, doo négliger kenn ku góor ak ku jigéen, doo tëju kenn, woyofal sa jëmm. Loolu lañ xamoon ci moom. Moo tax ñu màggalee màggal gi, màggalu sa muharram bi ba ñetti fan yi topp ci, ñëw naa fi, am lu ma wax ak moom, am lu ma wax ak moom, mu daal di may tontu ci saasa ne ma demal nga toog fee ba ci kanam. Bi ma toogee tuuti ci kanam, mu daal di may woo, am lu ma wax ci loolu, ne ma foo toll ci yaay borom téere yi, ma ko foo toll ci téere yi, ma ne ko maa ngi tàmbali naa de. Bu moo defee àllarba, talaata la woon màggal, àllarba tey alxames, mu naa ma ko tàmbaliwaat. Mu daa dem lu mu yëkkati jox ma ne ma tàmbali naa ko. Ba ma ci jógee ku ñuy wax soxna Jaaraa ki topp, ba ñu ci jógee ku ñuy wax soxna Aminata Lo moo ki topp, ba ñu ci jógee ku ñuy wax soxna Awa Bousso moo ki topp. Loolu lépp li muy yéwénal mooy yéwénal jëmmam. Ñii fi toog ñëpp, ñii fi toog ñëpp, kenn ku ne mën naa siyaare sëñ Amadou Mokhtar moroomam, ñii fi toog ñëpp. Waaye man bi ñu ma waxee ne ma, bi ma dajee sëñ Mafara Ndiaye, mu ne ma ndax yëngale xaw ma ne ko la, mu ne sëñ Ahmadou ci jëmm ji la sama xel njëkk a dem, suñ borom seere na ko, barke borom Tuubaa. Su fees geeg sëñ Mourou Moustapha, fees dell ak sëñ Mourou Moustapha, fees dell ak jikko yu rafet yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaroon, nga xam ne amul benn jikko boo xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Moustapha yoroon doon ko doxalee ci taalib yi. Boo ko xoolee ci Cheikh Ahmadou Mokhtar day fes ne lamp bu ñu taal ci guddi ci lëndëm, noonu ngay xamee ne lii mooy jikko yi. Am na yar, am na teggin, juddu bi rafet na, xam-xam bi rafet na, maanu gi rafet na, bëgg gi sëñ Tuubaa, bëgg gi nit ñi, matal jëm moom di nit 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 100% la sëñ Ahmadou Mokhtar. Nit nit waaw waaw wala misaanu nit nit ku mat la, insaanu kaamil la. Waaw, loolu la Yàlla dogal ci moom. Waaye Yàlla miy teeru, Yàlla na ko teeru, teral ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mi nga xam ne moom mooy jox leer nit yomal xiyaam, Yàlla na ko boole Seydina Muhammad ci mel ni penc ak maam Cheikh Ahmadou Bamba. Kon sëñ Bay Longoor, noo ngi sant Yàlla di gërëm, di ñaan Yàlla sama borom kàddu, Yàlla na Yàlla nangu lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.